Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañu leen, am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi fii ci Ngor tey nag. Petit Production moo ñu woo fële ci Arène nationale, boole xale yoo xamante ni tey yaakaar naa ni ñi gën a neex ci làmb wala ñi nga xam ne làmb am nañ ci ñoom yaakaar, daf leen a boole. Jël Alioune Seye Junior boole ko ak xeeru ak Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor nag, ku ne xam ne ni bu jugee tund Ngor, Wakaam gépp dañuy jóg ànd ak moom. Tey mu fas yéene ñu ñëw këram, fas yéene leen a dégtal génnam, waaye fekk nañ fi ay mbokkam, ay xaritam, ñi nga xamante ne ay nawle mbërëm lañ. Jibi, kaay ñu tourné fii ma xool kii moom. Booy bi xam naa xàmmee ngeen ko, borom gauche droite bi, borom gauche droite bi.
Ay jili, déggal, bàyyi li ngay def balaa gars yi delloo avance gars yi mooy loolu. Non, bilaay walaay, boobu léegi avance ngi dellu quoi, na gars yi ñëw ñu bëre. Bilaay walaay, mais gis nga.
Lu dëkk bi wax?
Mais jili, non, balaa dëkk bi wax, mais yuux bi mooy yuux yaa ko tey kay.
La laa la yuuxoo? Lu ma la waxati?
Ay boy bi day dem ma ne lay laaxee la saa dama bëgg a tàll ay barki borom Touba, bilaay, di am mbégte bu baax a baax a baax dëggantaan.
Actuellement nan ngeen fas yéene ànd ak seen rak, seen frère, mu fas yéene dem Arène nationale di bëre koo xam ne moo ko ëpp expérience ci làmb, muy Siteu bu Ngor?
Waaw, xam nga dañ na làmb xale quoi. Wax dëgg Yàlla, booy moo def ay exploit am ba yegg fi mu yegg nii tey. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na bu ko cat jiitu si làmb ji tey, parce que bu dee entraînement, bu dee doole, bu dee confiance, lépp lu làmb làmboo rek def nañ ko si booy bi pour am ndam incha Allah. Te ñu ngi ñaan Yàlla ndam lu kawe suñu njort, barke Alxuraan.
Mbër buy bëre ku ko ëpp expérience ci làmb, bu ñëwee ban taxawaay la war a am, rawatina mbooloo mi topp ci ginnaaw?
Non, mooy wane fulla ak fayda rek ak jom, parce que làmb daan ak daanu la, mais am nañ ci yaqin, am nañ ci njort bu baax ne tey ndam la ñu jëli, parce que làmb xale moo koy def. Te xam nga rek def nañ ci moyens yi tax pour booy bi am doole, mooy dem nañ voyage ñëw, contact yi war def nañ ko, mooy boxe bi war def nañ ko, cardio bi war def nañ ko. Kon li si des dañuy tàll suñu loxo suñu borom rek, xam nga rek moom mi yor ndam may ñu ndam incha Allah.
Gis naa am ñu takk gant moo Siteu bu moo Feugeula bu Ngor, nga ne seen diggante ñu di leen jox ay leçon ñuy dóor gant yooyu. Est-ce que tey gëm nga ni dina exploiter xeex?
Non, loolu il faut mu am. Parce que da doon bañ, dafa yaakaar ne boobu da ko saaga, mais waxu olof la, dañ koy ngëj. Bu neex ko mu naqare, Alioune Seye Junior, yow dañ lay ngëj. Ok, pour mu ah non, bàyyi bu arbitre kii après yow loolu dañ koy décoder loolu. Non, instant bi ñu ko décoder du safe. Après dañ koy décoder, dañ koy ngëj par la force.
Mu ngi noonu. Yaa non, yow loo bëgg ay toile?
Gars yi ñoo bëgg a jël ay photo si man, xam nga rek. Xam nga star laa nag, loolu li la Yàlla dogal, xam nga. Billaay, bu rëy sax. Ngan di star yo planétaire.
Loo def star?
Non, man star Yàlla la.
Combat bi nga jógee daanu?
Daanu ma. Man li ma am si ay victoire bari na de, loolu star rek ko koy am, 14. 14 victoire star rek ko koy am. Waaw.
Tey nan ngeen ngembee seen frère tey?
Waaw, di ko ñaanal sunu borom rek, lépp lu ñu waroon def def nañ ko nag. Waaw, entraîné na, waaj na, xam nga sunu borom moo des, dañ koy tàllal suñu loxo rek, ñaan suñu borom seddal ndam li. Waaw. Alioune Seye amul sens de.
Alioune Seye Daanaa la de, écurie Waalo la.
amul sens de. Waaw, écurie Waalo, mais foofu sax am na ñu ko foralul. Côté boobu foofu am na ñu ko foralul, kon du ndaanaan.
Ñu ko faralul.
Waaw.
Biir écurie Waalo.
Biir écurie Waalo am na ñu ko foralul.
Yow foo teg loolu?
Damaa xam li ma dama koo xam. Ñoom xam nañ li may wax.
Am bul jéem a dugg wàlla di leen jéem Di leen jéem a jax.
ñoom seen biir. Ñoom seen biir géejawaay foraluñu ko moom. Ñi ko foral bariwul, même koñam sax am na ñu ko foralul, ñoom te ne xale bi la ñuy topp. Waaw, lu garaaw laa lay wax. Waaw, sama bët ma may. Sama bët ma may, du ma waxantu.
Ay mbër lañu wala ay
Ay mbër, ay supporter, ay lépp, ay staff sax, ay sottikatu gàllaaj lu ne. Ñoom te ne foral ñu ko, xale bi la ñuy topp. Xale bi daa neex a bëgg nag.
Lu tax loolu?
Bu doxee ñu bëgg ko, bu waxee ñu bëgg ko, bu bëree nga bëgg ko. Sunu borom mooy def loolu si doomu aadama. Noonu la demee, waaw.
Dinañ leen xaar tey, champion. Noo def?
Sant bu baax.
Maa ngi am jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Tey nu ngeen waajee?
Comme nan daan waajee rek, rawatina bii nag. Waaw, bii gën nañoo yokk waa lu bëree bëri sax. Waaw.
Ki ngeen di bëreel moo leen jiitu ci làmb, ëpp leen expérience.
Waaw.
Mag leen ci la ci fom yi. Nan ngeen mën a bëree ci kawam ba génn ci?
Waaw, lamb xale ak ndaw la, lamb nag dabante la rek. Njëkk a juutu moo fi nekk rek, suñu grand frère la, suñu lépp la, dañ koy jox wàccuwaayam, jox ko respect bu mot sëkk. Mais si biir géego moom luy xew yëpp Yàlla suñu borom xam na ni ñoo koy def. Billaay wallaay taala, bokkul xale ak mag la.
Xeex wala bëre?
Lépp lu mu laaj rek biir géew moom, yow yaay xool yooyu mbër mi lu mu laaj. Bu laajee nga xeex da ngay xeex, bu laajee nga bëre da ngay bëre.
Waaw, di ñaan Yàlla daal, Yàlla mi mën di kàttan di may, Yàlla nañu Yàlla may ndam bu seddu.
Am na doole de.
Am na doole, waaw, mais ñun dooley làmb lañ yor.
Dooley làmb mooy lan?
Dooley làmb, dooley làmb doo ko gis yow, nit ki da nga koy xeeb nii, mais boo leen dalantee ngay door a xam ne kii yor na doole. Loolay dooley làmb, waaw. Ci biir géew lay feeñee, waaw.
Am na solo jibi, ñu dugg ci biir xool gaay. Glace la lii, glace la. Glace moom boo ko gisee maanaam. Ñu may tuuti ah ñu mën a gérer rek. Siteu bu Ngor mu ngi noonu. Gis ngeen ko, doomu Ngor baa ngi noonu di préparé wu génn, waaye sarax si bëri na. Sarax bi bëri na. Gars yi ñu ngi génn. Ndaysaan, nit ñi ñu ngi ànd ak moom, accompagner ko. Ndaysaan, moom Siteu bu Ngor, gis ngeen ko. Ndaysaan, gis nga fi.
Madd sax gis naa ko fi, madd.
Ndaysaan, saraxu làmb la. Làmba ngi. Ndaysaan, ma nga noonu, gis naa fi ñu yor léegi benn ginaar bu weex. Nijaay, macha Allah, mu ngi noonu, xoolal fëgg la. Ndaysaan, wane na ni kii bëre frère am la, moom mu bëre tey, suba ngeen bëre. Làmba ngi, gis nga ko, ma ngay génn, fàtt na bisam. Ndaysaan, lii mooy mbooloo, mooy bool, mooy doole. Ndaysaan, boo nekkee sa xarit, nekk sa doom day fëgg la de, boo xamul sax da ngay yaakaar mooy bëre nii ndax takkaay. Ndaysaan, ndax takkaay bàyyi ko nga taxaw taxaw.
Lu leen mën a am fi lañ ko mën a amee, buñ xasee ba dem duñu am, dañu may ñu jël rek. Ñun fi ñu taxaw nii moom foog ñu am image.
Bu dem de, taxaw. Loolu ngeen ñu war a dimbale. Loolu la rek, waaw, bu ngeen ñu mayee rek ñun ñu mën a toog. Arrière rek bu baax. Ndaysaan, làmba ngi. Xolal xolal ginaar bi. Xaru benn melo bii de, xam naa ne xar la de. Gis naa fi ginaar bu weex, gis naa fi xar bu weex. Loolu day wane ni rek làmb aada la ak cosaan. Waaw, waxaale ba juboo, maa la ko wax. Waaye tey booy da ngeen di dem fenn nag, booy ngeen di jaabante ni.
Day jar.
Ndaysaan, mu ngi noonu moom Siteu bu Ngor, ma nga noonu. Ndaysaan, cey fëgg la, fëgg la de, moom talut boppam. Ma ngay ànd ak moom nii la, mbooloo mooy doole. Boo nekkee xale ngeen bokk gox di bëre, yéen ñëpp ngeen bokk même couleur bi ngeen di défendre jot. Tey loolu la fëgg la bu Ngor def ci kaw Siteu. Ndaysaan, ñu ngi noonu, Siteu ngi noonu di génn. Ndaysaan, ma nga noonu di génn. Siteu ngi noonu di génn. Ndaysaan, Siteu ngi noonu di génn. Ndaysaan, Siteu ngi noonu di génn. Am na lu muy sotti, saraxe na carax. Am na butéel bu ñu koy jox mu koy sottee ko ci buntu kër gi, moom Siteu bu Ngor. Xale bii, bàyyi leen ko xel. Xale bii ni mu toll, ni muy waxee, mbooloo mi topp ci moom ak ni muy bëree, boo ko xoolee xam ne ndaanaan la, ndaanaan la moom Siteu. Ndaysaan, sottee ko na benn butéel léegi bu ñu ëw. Ndaysaan, am na lu mu yor, ma ngay saraxe. Saraxe na pitax bu weex ba. Ndaysaan, ma nga noonu, pitax bu weex la, sànni na ko. Ndaysaan, pitax ba naaw na. Ndaysaan, ma ngay saraxe ay fruits. Ndaysaan, mango. Ndaysaan, clémentine, pomme. Ma ngay saraxe banaana. Ndaysaan, ma ngay saraxe moom Siteu bu Ngor. Cey lamb, lamb gi raisin ba ma ngi koy jox xale yi. Ndeysaan, mu ngi noonu. Cey lamb, lamb ngi. Ndeysaan, woo na keneen. Ndeysaan, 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 ma nga noonu. Am na lu muy joxe, joxe na ko. Ndeysaan, dugub la. Ndeysaan, macha Allah, dugub la ma ngay joxe. Ndeysaan, ginaar la. Demal, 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 demal xale bi. Ndeysaan, ña ngay saraxe.
Ndeysaan, ma nga noonu. Ma ngay sotteekoo. Ndeysaan, ma ngay sotteeku. Sotteeku na. Ndeysaan, ma ngay sotteeku. Ma ngay sotteeku. Ma ngay sotteeku, aj na loxo yi. Ndeysaan, moom Siteu bu Ngor aj na loxo ba, raay na ca kanam gi.
Ci bëre beeg ci mobilisation bi, xam ne ndaanaan la.
Ndeysaan, Siteu. Ma ngay sotteeku. Sotteeku na. Ma ngay sotteeku moom Siteu bu Ngor. Ndeysaan, ma ngay sotteeku moom Siteu bu Ngor. Lii la booy génn ci kër ni ngay def. Ndeysaan, làmba ngoog foofu góor. Nawla yaa ngi lay xaar, noonu yaa ngi lay xaar, soppe yaa ngi lay xaar. Njaboot gu ndaw gi sax dañu lay xaar. Loolooy làmb. Ndeysaan, da ngay gis ay xale yu ndaw. Te naan la ñun yow rek la ñuy topp tuus naag. Ndeysaan, nga xam ne làmb gi, nga xam ni làmb gi, ndeysaan. Siteu bu Ngor a ngi noonu. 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 Ndeysaan.
Mu ne mën naa dem.
May ma ko. Ay liggéey ñu lay woo rek. Ma ngay jéggi di ñëw. Ay suukar la ñu teg. Ma ngay jéggi di ñëw moom Siteu bu Ngor. Ma nga noonu moom xale Ngor bi. Ndeysaan, ma nga noonu di dox ndànk di génn moom xale Ngor bi. Ndeysaan, kay bale ngay bale. Kay wisa ngay wis. Ma ngay jéggi di ñëw moom Siteu bu Ngor. Tey làmb làmba ngi. Jibi, gis nga xale bi ni muy doxee. Ndeysaan, ma nga ànd dal ak tey. Ngay ñëw, mbooloo maa nga ci ginnaaw. Ndeysaan, ña ngay dox, ñu ngi koy baleel. Ngay bale, ngay bale. Ñu ngi koy bale, muy dox di ñëw. Oto ba gaare na, kay taxaw, taxaw na. Jibi, xale baa ngi noonu di ñëw. Ndeysaan, ma nga noonu di dox di ñëw. Ma nga noonu di def ndànk, def dal. Ah waay, ñii ñoo dal waay. Waay, ñii ñoo dal waay, xale yi ñoo dal. Ndeysaan, xool leen ni ñuy gunge Siteu bu Ngor. Ndeysaan, ma ngay dem. Ma ngay dox di ñëw. Siteu bu Ngor ma ngay dox di ñëw. Ndeysaan, ma nga noonu, waa Ngor a ko topp. Siteu bu Ngor a ngi noonu di dox di ñëw. Ndeysaan, xale yi commencé nañu nag. Waaw, loolu bu ngeen ko déggee nga xam ne mu ngi yegsi fa mu war a yegsi. La ilaha illallah. Waa Ngor yaa ngi noonu. Ndeysaan, waa Ngor yaa ngi noonu.